Fii ci foire ren ànd fekk nag benn kilifa gi na def.
Maa ngi fi, maa ngi sant bu baax.
Tur bi nan la?
Papa Socé.
Papa bi mooy ban bergerie?
Bergerie Daaru Minam.
Nekk
Nekk amokat ginnaaw kër Sëñ Moussa Bassirou.
Kañ la taxaw?
Bergerie bi mu taxawee léegi nag war na def 5 ans, mais ñu ngi doog a ñëw foire.
Ci yan maal ngeen liggéeyee? Ban saa nga njëkk a liggéeyee?
Waaw, sang Birame Ñéeme bi la njëkk a liggéeyee. Waaw, teg sang Tayir bi, toll ñu ngi ci sibéeru bi quoi, waaw.
Instant yii dama gis nga indi ay femelle la nga indi ak benn jeune mâle. Lan nga bëgg a présenter tey?
Waaw, tey bëgg naa leen présenter doomu All Black. Waaw, doomu All Black Jordan lañ koy wax. Mi ngi ci 8 mois, jeune mâle. Yaayam Ndeye Khady Diop ak Issa Balla, surtout Albouri bi. Issa Balla surtout Albouri bi ak Linguère ak Beldam laa leen présenté. Am naa cinq sujets yoo xam ne war naa leen ko présenté, incha Allah.
All Black mooy noir blanc?
Waaw, mooy noir blanc bi, waaw.
Ñaata mois?
Mi ngi ci 8 mois nii, waaw.
Lu ma gis nga am ay femelles yoo xam ne dañoo porté nga di leen, ñoom ñi kat leen tëb?
Waaw, ñoom doomu Messi moo leen tëb. Messi Gelawaar, Gelawaar bu Tayir quoi, waaw, moo leen tëb.
Tey liñ fi gis, ñu ngi fi gis cinq sujets. Ah, tey bergerie bi toll na ci ñaata sujet?
Waaw, bergerie bi toll na si 11 sujets nag, mais cinq sujets rek a ñëw, waaw.
Kon war nañ fa ñëw xool gën a yaatal quoi. Mais lan mooy seen ambition? Yaa ngi doog a ñëw foire wala ñaata yoon mu ngay ñëw foire?
Waaw, non, ñu ngi doog a ñëw foire, ñu ngi doog a ñëw foire. Yàgg nañ ci élevage nag, mais ñu ngi doog a participer ci foire quoi.
Ba nga ci duggee léegi, da nga toll ci jënd ak njaay wala da nga nekk ci production?
Waaw, maa ngi jënd, maa ngi jaay, maa ngi produire, waaw.
Est-ce que commencé ngaa yëg sa bopp?
Waaw, ñu ngi sant rek. Élevage moom yaa ma gën a xam, ñu ngi sant nànk-nànk rek. Waaw, yow kii mooy Linguère. Linguère surtout Albouri la, surtout Albouri la ak Mandela, waaw, doomu wifi quoi, waaw. Waaw, mu ngi ci deuxième portée am nii, wàcceegu ko. Premier portée rek la def kër ga, mais porté war na nii quoi, mais wàccegul. Waaw, mi ngi dugg 2 ans nag, waaw, mais matagul, mi ngi dugg 2 ans. Waaw, kii mooy doomu All Black bi. Waaw, mooy Jordan, doomu All Black la, surtout Sibéeru ak surtout Toi et Moi, waaw. Waaw, moo nekk ci 8 mois, waaw. Waaw, kii mooy mère Khady Diop. Khady Diop moo jur jeune mâle bi, moo def lii ak All Black, waaw, moo jur jeune mâle bi, moom moo def lii ak All Black. Doomu Njaate Koddu la, Njaate Koddu Toi et Moi, Toi et Moi, macha Allah. Waaw, xam naa mi ngi ci 4 ans nag, waaw, parce que def na 4 portées. Bi mu porté nii mooy cinquième portée am, waaw, 4 portées su ma juumul. Non, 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 dama ko jëndoon, kii dama ko jëndoon, waaw, dama ko décroché woon si sàll quoi, fi All Black nekkoon ci ñoom Adama Diouf ñoo ma ko jaayoon, waaw, ak tëb bi quoi, waaw, fekk All tëb ko ba pare, waaw. Isabal doomu Atumaan la. Ki mooy Isabal, Isabal doomu Atumaan la, Atumaan doomu Boursine. Yaayam surtout commandant Koso la, waaw, yaayam surtout commandant Koso direct la, mooy Isabal, waaw. Waaw, kii mooy Beldam, sëñ bi, kii mooy Beldam. Beldam surtout Messi la. Messi al Messi Gelwaar, Gelwaar bu Tayir quoi, Gelwaar boobu Tayir moo ko jur. Messi moo jur papaay kii. Waaw, yaayam mooy surtout commandant Koso bi, mooy Isabal la quoi. Waaw, surtout commandant Koso la moom ak Tayir. Waaw, adresse bi, ku ma bëgg a seet si, da ngay ñëw amoo 4 marché Mame Diarra, ginnaaw kër sëñ Moussa Bassirou, maa ngi foofu. Numéro téléphone boo mu bëggee jot, da ngay def 77 066 67 53 wala 77 145 99 17. Incha Allah boo ma si woowee di nga ma jot bu soobee Yàlla.